Tur bi naka ba?
Waaw, Kabaro la, Kabaro.
Kabaro. Kabaro, yow.
Sëñ Fallou.
Noo gisee match bi?
Ah, match bi boo gisee mooy match bi daa bëri ay faute. Faute yi bëri na trop.
Faute bëri na trop.
Bëri faute quoi.
Trop.
Mais lépp ne si coach bi la nag, entraîneur bi la quoi, Aliou Cissé la.
Lépp ci coach bi la.
Waaw. Ndax daa am problème bu ñu manqué ñun.
Daa
Daa am problème bu ñu manqué ñun quoi. Problème bu ñu manqué mooy pour waa Sénégal moom bu nekk si ay lëj-lëj pour Aliou Cissé pour moom mënu koo làkkati quoi, maanaam. Maanaam moom mu làkkati lëj-lëj boobu quoi, attaque course. Pour muy risqué quoi, maanaam. Lu tolloo yenn équipe yi, yenn joueurs yi mag yi. Du dugal. Waaw.
Loolu la war di def.
Waaw, loolu quoi, démb Sadio Mané daa doon toog.
Sadio Mané daa waroon toog.
Waaw.
Ah, Sadio Mané waruloon toog de.
Loolu affaire loolu reetaan nañ def, mais loolu c'est sûr, xam nga c'est sûr.
Waaw.
Ñëpp maanaam Sadio Mané mooy patron équipe bi, mooy favori bi. Fo bu toogoon, bu ñu rofoon kenn rek.
Non, mais Sadio Mané tey jii bu toogoon, maanaam yeneen gars yi dañuy xaw a am benn empêchement.
Waaw, bu toogoon nag équipe bi day mën a génn football foofu, dañuy rey équipe bi, ndax boobu Sadio Mané loon sóoraale foofu toog na. Foofu football laay wax, foofu laay gis. Ainsi na xool ni muy classé waaye na xool classement am quoi. Waaw, des na nag. Te ñun dañoo bëgg victoire te jot na nag.
Dernier kàddu lan la?
Sama dernier kàddu mooy jot na pour ñu jël coupe. Jot na quoi, ndax mu ñëw 52 heures. Ñëpp ay titulaire am seen club. Bu ñëwee fii gars duñu am dara. Loolu c'est pas vrai, nanguñu ko. Ñun suñu club yi day club yi gars yi si club yi dañuy toj. Am Sénégal rek dañuy toj. Ko bu ñu bëree àdduna bi du rey suñu joueurs yi quoi. Na football loo joueurs yi mën football, nañ football loo.
Nice.
Loolu soxla quoi.
Ayca, jaajëf.
Wasalaam.
Parce que ñun daal benn problème la ñu am. Aliou Cissé. Aliou Cissé rek mooy sunu problème. Ngir Yàlla war a soli nañu baax suñu équipe wala mu dem. Loolu mooy ñun, Aliou Cissé rek mooy suñu problème ñun.
Aliou Cissé mooy seen.
Amuñu benn problème bu dul xoolal Aliou Cissé. Waaw.
Léegi yow lan ngay wax Aliou Cissé yow?
Li ma koy wax mooy mu teg Bamba Dieng droite, teg Famara Diédhiou mu def point deux. Ah, mu indi kii Pape Gueye milieu terrain. Jeex na, dañuy gagné. Loolu kese la, amul leneen.
Yow moom teg nga sa classement.
Sama classement, ah, droite.
Sa dernier kàddu lan la?
Bouna Sarr droite wala latéral droite. Milieu terrain Pape Alassane Gueye, Nampalys Mendy. Ah, Pape kat sa Pape waay Pape Alassane. Ah, Pape Alassane. Pape Alassane Gueye ak Nampalys Mendy. Ak kii ak Gana Gueye. Ah, mu yóbbu gauche. Si non, gauche Sadio Mané. Ah, point kii Famara Diédhiou. Droite mu yóbbu wala Bamba Dieng. Sénégal jëm kanam, ñu gagné.
Rek.
Amul leneen, loolu dong la.
Loolu kese la.
Mu billaay walaay.
Kontaan nañ ci yow.
Waay ko wala nga kontaan si yéen.
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Waaw, xanaa di leen bëggee rek, di am contentement si laaj bi trop, di sant équipe bi ndax football yombul. Gars yi, l'essentiel a été fait quoi. Ku ne xam na ni moom poule de quatre nga génn ci ab première. Peut-être ñàkkul ay quelques changements yoo xamante ni ñoom dinañ ci liggéey. Foog population bi may gars yi temps te xam ni football yombul. Te booy seet CAN bi, équipe bi fool démb, ñoom ñoo ngi doog a fool seen biir. Kon population bi nañu dal rek, am patience te xam ni mun nañ mu Yàlla sunu borom mun nañoo dimbali ba lépp lu ñu tax a yóbbu ci CAN bi muy coupe mun nañ ko am.
Waaw, ñu gis Sénégalais ñu ngi critiqué, nee nañ Aliou Cissé lu tax démb mu teg 3 millions numéro 6.
Waaw, loolu xëy na peut-être calcul la, yaakaaroon ni équipe bi mu dajal physiquement ñoo ko gën a taxaw, collectivement ñoom ñoo ko gën a taxaw, mu jéem a am lu mu doon fàtt. Mais ba mu demee ba ci biir, gis nañ ba mu defee changement, indi benn numéro 10 ku mel ni Pape Gueye, xaw na tane quoi. Waaw, loolu moom tamit xëy na dina ci bàyyi xel ba bii di ñëwaat. Football moom, football yëfu naxante la. Léeg-léeg waa ji jekku la foo xamante ni tey jii da ngay jéem a nax ba jekkuwaat ko. Waaw, l'essentiel bi ñoom waa ji jekku na leen, dugalu leen bii, encaissé wuñu, jël nañ pay ci poule bi, loolay l'essentiel bi. Gars yi nañ ñaanal gars yi te xam ne mun nañ am dara quoi. Man daal loolu laa amoon lu mu leen jox.
Waaw, sant bu baax.
Yaa ngi jàmm baax.
Ah, tur bi Bouba la.
Bouba.
Waaw.
Bouba, noo gisee match bi ak lan ngay wax ci CAN?
Non, CAN bi moom vraiment c'est décevant quoi. Waaw, depuis au début ba léegi. Waaw, vraiment vraiment. Gars yi gisuñu benn jeu bi nga xamante ni bon produire nañ ko. Waaw, kontaanaguñu quoi.
Kontaan goo leen.
Non, kontaanaguñu. Waaw.
Am na yow bëri nga ci morom de.
Waaw, ñoom non, Sénégal gi yëpp xam nañu kontaanaguñu parce que boo xoolee dëkk bi rek nga xamante ni fu mu toll nii gars yi ñoo ngi di teg. Waaw, du maillot, du drapeau, du lenn heure bi.
Gis si match bi, loo si mën a sànni?
Non, joueurs yi la, amuñu benn engagement. Joueurs yi la quoi.
Joueurs yi moom defuñu benn engagement ci terrain bi, waneeguñ ko bokk quoi, parce que waneeguñ ko. Waaw, parce que mënuñ moo comprendre. 23 professionnels ñëw ñu classé leen. Mënuñu def 10 passes ci terrain, loolu mënta nekk, kenn mënu leen ko baal, du leen ko baal faw.
Waaw, ba pare li mu si jeexal mooy que bal bu dem day ñëwaat vite fait.
Non, kon
pare gars yi ne démb ñoom bu ñu téye seen bal vite fait, ñoom dañuy jéem a prouver pour jéem a dugal.
Non, déchet technique kenn mënul wax ni ci coach bi la, loolu problème mu joueur la.
Waaw, li tax démb ñu gis Aliou Cissé teg 3 numéro 6, loolu day défendre wala? Léegi bu toll Sénégal ñu war a teg, ñu teg 3 numéro 6.
Non, c'est parce que Gana Gueye de moo doxul, Gana Gueye de moo doxul quoi, parce que boo xoolee Memphis Mendy lu mu waroon jouer dafa yomb, parce que day dem laaj bal bi, bu ko defee Gana Gueye dafa waroon daw déborder, xaw a dàq adversaire bi tuuti, yaa ngi comprendre. Sadio Mané bu ko defee moom it ba mu ñëw ba ci milieu terrain laaj bal bi, bu ko defee ñu am jeu quoi, mais amuñ benn jeu. Parce que Gana Gueye bu doxoon démb mën nañu wax Sadio Mané day jot bal.
Gana moo doxul.
Waaw, Gana moo doxul quoi.